Rapport yi ma am ak moom, rapport yu fraternel, rapport maam la ak rapport taalibe ak rapport koo xam ni tey mooy suñu xalif général des Tidianes, Serigne Mbaye Sy Mansour. Yàlla na ko Yàlla yàggal, Yàlla na ko Yàlla dëgëral. Li tax nag ma gën ko jàpp, mën naa ko wax fii, mooy sëñ Abdou, un mois avant muy génn àdduna, dama am ñëw di waxtaan ak moom ci lu jëm la ci wàllu xadara bi. Mu ne ma: "Baax na, d'accord, jox naa la ci suma avis, waaye boole naa la ak sa pap sëñ Mbaye Sy, nga dem waxtaan ci ak moom." Loolu c'était juste un mois avant muy génn àdduna. Nga xam ni moom xëy na ñu ñoo xamul woon, mais xamoon na nit mi ngi tàggoo ci nekk xalifa. Ma am soxla bu ma doon dox ci Tiwaawan, waxtaan ci ak moom, mu yebal ma ci moom ni naa ci diisoo ak moom, naa ci waxtaan ak moom. Loolu moment boobu xam naa ni am na leneen lu bëgg lu nar a xew, ndax un mois avant la ma boole ak moom. Ma dem fa waxtaan ak moom, mu kontaan trop ci loolu. Nga xam ni tey ndigalam lañ ci xaar pour mun ko réaliser. Donc wax dëgg Yàlla, ñu ngi koy ñaanal li ko Yàlla jox tey du lu yomb. Ñu ngi koy ñaan Yàlla na yan bi oyof, Yàlla nañ ko ko téyel, Yàlla na ko Yàlla yëkkati, Yàlla nañ ko Yàlla sàmmal ni mu ko sàmmale woon baayam ya, magam ya ak waajuram wa. Yàlla na ko Yàlla sàmmal ba nga xam ne tey xadara bi yëpp dinañ kontaan ci moom, ndax ku dëggu la, ku véridique la, ku am esprit bu ouvert, esprit d'ouverture la am boo xam ni li ne ci xolam te li mu sant rek lay wax, te nit ku dëggu la. Ñu koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla kattanal, Yàlla na ko Yàlla dëgëral.